Moo tax tubaab yi mësuñoo ñime Seydil Hadji Malick. Keroog ban ko wooloo biro ba ca Ndar, Seydil Hadji Malick bam cay dem ay taalibeem la àndaloon. Ba mu demee ba dugg ci biro ba, moo gouverneur dong ñoo fa nekkoon. Yàlla moo leen ñetteel. Ba ñu waxtaanee ba noppi, Seydil Hadji Malick génn daje góor gi Baaba Njong ca Podor. Taalibi Seydil Hadji Malick la, ni ko Maodo, lan la la tubaab bi doon doye? Dama naroon bu la téewee fum la dugal dugal ma fa, wala bu ñu la nëbbee yow ma toog fii di la xaar man ba dee fekk ma fi. Seydil Hadji Malick ni ko baaba, tubaab bi attunu ma, mënuma tee, ndax bi may dugg ci bureau bi Seyduna Muhammad mi ngi ci sama ndeyjoor, Cheikhina Tidiane mi ngi ci sama càmmoñ, maam Cheikhu Omar ci digg bi. Ala ya rasulallah ya afdal wara, jug leen taxaw ma Yàlla